Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wassadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa sharika lahu.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridin. Ñu ngi leen di ziar bu baax mbokk yi, di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke Balla Aysa ba naalim naa liggéeyal maamam ju tedd mu def ko nim ko soobee, tànn ko taalibe yépp ak jullit yépp. Noonu leen koy ñaanale itam mboolem kër yi kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, ba leen bëgg a liggéeyal Yàlla ci lislaam ñu def ko nim ko bëggee te ànd ko jullit yépp ci barke Seexul Xadiim. Gannaaw bu loolu jàllee, ndongo lii di Sëriñ Moustapha mu ñëwaat tey di leen indi naafila bis bi. Ñu toll ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ca julli juróom benni rakka, bu ci ne faatixa benn yoon ak lixlaas mooy qul huwa allahu ahad juróom ñaar yoon. Bamtu ko: guddi fukkeel ga ak juróom ñeent, ku ca julli juróom benni rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak lixlaas juróom ñaar yoon. Nee na googu julli ak payam moo di àjjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te faw dana deeyaale ak ngëm, te kuréel bay njëkka tàbbi àjjana ca lay bokk, insha allahu rabbi. Kon loolu moo doon njariñ yi nga xam ne naafila bi làmboo na ko. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu, nangul ñu suñuy koor, barke Seexul Xadim, fulal ñu ko barke Sëriñ Tuubaa, te doolu ñu musal. Ñu koy ñaan mu jële fi mbas mi lëmbe àddina bépp, mu jële ko fi te nam gën a gaawee ci barke Seexul Xadim. Ñi ñaan tamit ngeen continuer di abonné sunu seen YouTube bi tudd Sopp Sëriñ Fallu TV, ma lépp luñ ci dugal rek ngeen mën see jël ay njariñ ci ak Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi yem ak yéen fii ba suba ak jàmm, insha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.